Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen di may seen émission Yóbbulu Koor.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، وعلى خير خديمه بالحبل المتين، ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen téléspectateur u Xelcom TV, seen mbokk Alxaaji Njaay ci Xelcom moo dellu siwaat di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan, di ñaanal la Sëriñ Cheikh Muntaxa Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Ahmadou mu Sëriñ Saaliw ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kilifa diine yi fu ñu mën a nekk, Yàlla suñu Borom yàggal leen fi loolu te ñu wér, ak mboolem jullit ba ñu sàmm lislaam bi mu gën a jëm kanam. Mu mel ni kon bii mooy émission bi nga xam ni mooy émission bi mujj ci weeru koor gi. Ñu leen ci proposé lii nga xam ni mooy asakay muurum koor, nan lañ koy defee. Mu mel ni am na luñ ci waxoon ci émission bee passé. Bu ko defee, waxoon nañ bee passé ni asakay muurum koor farata la, maanaam atteem ci lislaam mooy farata la. Waaye doon loo xam ni it la tax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ko ci xeet bi mooy ñu dimbali néew doole yi ci bis boobu ba ñu yëg seen bopp ci lii nga xam ne mooy feetu Korite gi. Waaye beneen bi it mooy ñu laabal sunuy bopp ci lii nga xam ne mooy njuumte yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir weeru koor wi. Kon nekk na lu am solo loo xam ne jullit bu ne war naa góorgóorlu ba bu ñu waxee ñi ko war a génne, ku ci bokk nga fexe ba génne ko, te bëgge bañ laa yóbbee nga bañ koo génne. Ku ci Yàlla dogal tamit nga am njaboot yoo xam ne xam nga ne yaa leen ko war a génneel, nga daal di koy génne. Kon bu ko defee, ñan lay war moom asaka ji nga xam ne mooy asakay muurum koor? Asakay muurum koor mi ngi war ab jullit. Bu ñu waxee jullit rek, yéefar moom kenn waxu ko, ndax yéefar dafa am leneen lu ko doy, muy seere ni Yàlla buur la ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Moo tax comme nanguwut a seere loolu, benn ci attey lislaam yi du tege ci kawam, donte ne du am ngànt. Ñaareel bi mooy ki muy war ba tey mooy gor. Xëy na dana war jaam sax, waaye nag jaam ba day am kuy nekk ci suufam koo xam ne moo ko koy génneel. Waaye kon gor moom lay war. Gor nag daanaka sax ñëpp moom lañ fi mu toll nii, ndax jaam daanaka mën ne tollatuñ ci jamono joo xam ne am na. Kon nit ki daal na doon jullit, waaye na doon as gor. Ñetteel yi nga xam ni ku mu nekk ci yow nga xam ni war na la, mooy nga doon koo xam ni maanaam man nga ko. Ñuy wax moosir. Moosir nag bu dee ci maanaam mooy ku ko man. Buñ ko waxee fii ci li nga xam ne mooy asakay murum koor, mooy koo xam ne daal ci bisu koor gi, maanaam ci bisu kore gi boog, yor nga ci loo dundal sa bopp, dundalee ko say njaboot ba mu des. Maanaam daal boo yoree loo dundalee sa bopp ci bisu kore gi ak sa njaboot ci li ñëpp di dundee ba mu des, la des noonu, xamal ni ci asakay muurum koor la war a dem. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ndeke nit dana sañ a jël asakay muurum koor ba noppi te teewut mu mën koo mu war koo joxe. Kon baraana nit mën a jël asakay muurum koor ba noppi te teewut da koo war a joxe. Ndax lii ma wax nii lu yomb la, mooy képp koo xam ni yor nga dund goo xam ni mën ngaa dundal sa bopp ci bisu koor gi, maanaam yor nga loo xam daal mën ngaa dundal sa bopp ci bisu kori gi yaag sa njaboot ci li nga xam ne moom la réew mi dundee, lu ca des, lu ca tege leneen, bee boo nga xam ne moom loolu daa war a génn. Te loolu nag donte am na yeneen wax, ndax am na ñoo xam ne dañ ne déedéet dund 15 jours, am na ñeneen ñu wax leneen, waaye lii nga xam ne moom laa wax nii mooy li gën a wóor. Mooy daal nit ki daal saa boo xamee ni yor na lu ko mën a dundal ci bisu kore gi ba des moom njabootam, la des daa war a génn. Bu dee mën na cee génne boppam ak njabootam, la des na ci génne boppam ak njabootam. Danaa wax ñan ak ñan ñooy njabootam yi nga xam ne da leen a war a di génneel. Bu dee nag moom la ca des Moom dong la ci bu ci génnee boppam moom kese mu jeex, kon na ci génne boppam te mu jeex. Bu doon sax la ca des matu koo génneel boppam, kon teewut sax la ca des noonu kon na ko génne rek, donte du mat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ni képp koo xam ni Yàlla dogal na nga am loo xam ne mën nga koo dundee ci bisu weeru bisu kori gi ba des la des noonu, beeboo nga xam ne da nga caa war a génne asakay muurum koor, te farata lay doon ci yow, nga war ko génne. Tey ma am war googu muy war ci yow tamit bokk na ci ñi nga xam ne dana war ci ñoom, mooy koo xam ne xëy na sax yoru ko nii kaas kaas, waaye nag maanaam bu ko lebee dana ko mën a fay. Loolu dana faral di am. Lu mel ni ki tey ji ki nga xam ne ab salarié la, xam nga yenn saa yi kori gi mën naa ñëw ci jour boo xam ni seen salaire yi génnagut, waaye xam na ni moom seen salaire yi après dana génn, te gis na foo xam ne bu fa lebee ñu lebal ko, kon kooku na leb te génne li nga xam ne mooy muurum koor. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Bu ko defee kan lañ koy génneel, maanaam kan ak kan nga koy génneel, yow mi nga xam ni yow yaay jullit bi ko war a génne. Kon jullit bu ne yaa ko war a génneel sa bopp, bu dee góor nga doon mu kallaf, yaa ko war a génneel sa bopp, waaye yaa ko war a génneel képp koo xam ni sa soxna la. Bu ñu waxee sa soxna nag, dootuñ ci seet ba xam sa soxna soosu am na wala amul, même bu doon sa soxna si moo la ëppale, yaa ko koy génneel. Bu demee ba war koo génneel boppam moom soxna soosu sax dala kaa war a yëgal, maanaam dala kaa war a yëgal, parce que yow yaay ki nga xam ne yaa ko war a génne. Kon soxna si nga xam ne am na barke ba ko bëgg a génneel boppam, kooku na yëgal borom këram ni kat maa ngi koy génneel sama bopp. Bu ko defee maanaam ba borom këram yëg ko, mu koy doog a génne. Lu ko may du wàcc li nga xam ne mooy borom këram, ndax borom këram la war. Niki noonu soxna soosu même bu doon da nga koo fase, waaye fase fayle la te iddaam jeexagut, jamono jooju nga xam ci lay iddawu te iddaam jeexagut, yaa ko war a génneel soxna soosu. Niki noonu même bu doon fase bi sax xëy na idda bi jeex na, waaye daa ëmb sa doom, maanaam dafa ëmb moom soxna si te la mu ëmb sa doom la, ba tey comme yaa ko war a dundal foofu, comme yaa ko war a dundal nekk, kon yow yaa koy maanaam yaa koy génneel asakay muurum koor, ndax asakay muurum koor mi ngi war ci bépp mukallaf tey góor ak képp koo xam ni dundam war na ko, te sa soxna nag moo jiitu ci ñi nga xam ni maanaam seen dund war na la. Niki noonu bokk na ci ñi nga xam ne war nga koo génn, war nga leen ko génneel, mooy say doom. Say doom bu dee ku góor la, doom ju góor ji ba muy doon majeur, maanaam ba muy majeur yaa ko war a génneel moom doom ju góor ji ba muy majeur. Bu dee feebaru ci benn feebaru mu li jëm ci ay feebaru xel, wala mu feebar feebar boo xam ne mënta liggéey, lu mel ni lafañ wala xeet yooyu moom bu dee moom la def moom doom ju góor ji, même bu majeuree waaye dafa lafañ wala dafa gumba wala xëy na sax dafa feebar feebaru xel, kon bu boobaa yow mii di waajuram yaa koy génneel. Waaye li ma jubloo wax mooy bu demee ba majeur te Yàlla dogal feebaru dara jotu ko, mën naa liggéey, kon bu boobaa nag léegi maanaam asakay muurum koor gi dootu la war ci moom. Bu dee doom ju jigéen nag moom it ba tey yaa ko war a yor ba nga koy jox borom kër. Bu dee jigéen la, sa doom ju jigéen ji ba nga koy jox borom kër, même bu majeur te amagut borom kër, yow mii waajuram yow yaa ko war a génneel asaka. Kon bu boobaa na nga ko génneel. Bu xasee am borom kër nag, maanaam ba nga xam ni jébbal nga ko borom kër ga, wala sax jébbal maanaam jëlagu ko, waaye la ko tee jël moom borom kër gi jël soxnaam ci moom dong la dépendre, moom moo ko fa dénkaane wala dara. Kon boobaa léegi borom këram moo koy jox, moo koy génneel, waaye du yow waajur yi yaa koy génneel. Kon ba tey bokk na ci ñooñu ma wax muy ginnaaw bu ma waxee soxna, wax naa tamit maanaam doom ju góor ak doom ju jigéen. Kon incha allahu taala pour ñu mën a dellu ci ñi nga xam ni ñoom la ñu war a génneel asaka, nañ dellu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge jëli publicité bi te ñëw incha allahu taala.
برب الخروج ما ما قبله ما غاب على له ذكر أيضا.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki talib yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké ba nekk di talibé bokk ci dongay tarbi Serigne Saliou Mbacké ya, muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo, muy matériel électronique, ventilo am na fa bu mu mën a doon, am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom. Am na fi itam xeetu solaire, am na fi itam fer à passer, moo xam bu mag wala bu ndaw, am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu. Cuisinière am na fa, muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju. Am na itam.
Itam li ñuy wax relance yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm 10 mètre ak 5. Yemu ca, am na téléphone fixe, am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee watu wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp, am na fa ci ay xeet yu yéeme. Am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee, mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la. Loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom. Am na itam lampe chargeur, am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur, lépp loo xamante ne wàllu électronique la, am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké. Bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag, mi ngi nekk ci Dakar, rue Félix Faure, angle Moussé Diop. Seen téléphone di 77 926 54, 77 926 54, wala nga woote 76 640 40 47, 76 640 40 47. Établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp, da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique. Ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Saliou.
أنت الذي آدام بين الماء.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara.
Sayar, dama jaaxle, sunu xew waa ngi nii bëgg a ñëw. Aw may takkaay, aw ma ab saak, wax ma fu nu war a aw.
Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal. Sa jaaxle jeex na. Jigéen ñi nekk fii Sénégal, takkaay yu naayis yu am caaj lool, takkaay yu rafet lay jaay, dalay dolli taar. Sañseel te sangu ba set. Ku bëgg a sañse, ñëwal fii, naa la wax fa mu am.
Touba Fall Business.
Kon dégg ngeen lii, jigéen ñi war lu baax, ku fa dem jëlee fa xeewal, ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am. Jigéen ñi, ñëw leen, la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen, ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay.
Ay njëg yu yomb fa am. Kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot. Am nan place foofa, am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga, yan fay jaaya dàq wurus. Ku bëgg yi yépp, kaay fii, ñoo fi dàqi poset. Jigéen ñi seen jaaxle, waa Fall biisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle, faj ko mu jeex. Ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet, demal ca ñoom, nan la sañseel, jaay la, may la poset.
Touba Fall Business.
Daw naa ca ñoom, soxna Mbeen maa ngoogu fekk ma fa.
Jigéen ñi seen kër a ngi, nan dem ma yóbbu la fa.
Sëñ Basiiru dekkal na Poroxaan, tabax barab ba. Sëñ Basiiru siggal na Soxna Jaara, dekkal taal ba.
Ginnaaw boo xamee ni jëlee nañ publicité bi ñëw di santaat sunu mbokk yooyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla nii ñuy gungee ci lii nga xam ne mooy weeru koor bi, Yàlla suñu borom gungee ko seen jaay moom ba lépp luñ jaayate rek Yàlla def ci barke. Mu mel ni kon ñu ngi tolloon ci lii nga xam ni mooy ñi nga xam ni ñoom nga war a génneel. Waxoon nañ soxna, wax nañ doom ju góor ak doom ju jigéen, ak ci fan nga leen war a génneel ak fan lay yem. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne war nga leen a génneel mooy sa ñaari waajur, muy sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen. Waaye ñoom kañ nga leen war a génneel? Mooy buñ demee ba amuñ, maanaam bu dee dañoo ñàkk ba mënuñoo génneel seen bopp, muy sa waajur wu góor wa wala sa waajur wu jigéen wi, kon bu boobaa yaa leen ni war a génneel, kon yaa leen di génneel. Waaye nag bu dee am nañ nag luñ mën a génnelee seen bopp, bu boobaa boo ko defee def nga lu baax rek, waaye nag bu boobaa nag génneel leen moom dootu la war. Kon ñaari waajur yi moom buñ ñàkkee rek, maanaam soxna, maanaam moom doom ji moo leen war a génneel. Bokk na ba tey ci ñi nga xam ni xëy na buñ génneelee seen bopp wala boo leen génnelee danañ ko sopp rek, waaye nag du doon loo xam ni far force la. Mooy koo xam ne xëy na yaa koy dundal, waaye dund gi yow yaa ko teg sa bopp, maanaam yaa koy dundal, dëgg la, yaa yor dundam, mais nag yow yaa ko, maanaam lislaam tegu la ko. Ndax ñii ma wax rek ci ginnaaw ñoom la lislaam teg, muy sa soxna, say doom ak ñi nga xam ne ñooy say waajur buñ amut. Waaye ñu dul ñooñu nag seen dund islam tegu la ko. Waaye nag bu dee yaa ko teg sa bopp, lu mel ni say sœur, say frère, nga xam yaa ko teg sa bopp seen dund te xam nga ni ñoom néew nañ doole, bu boobaa it ba tey sopp nañ nga génneel leen li nga xam ne mooy asakay muurum koor. Loolu danañ ko sopp, waaye nag du doon far force ci yow, ndax ñoom sa dund waru leen. Waaye bokk na ba tey ci loolu koo xam ne ba tey sa surga la, lu mel ni comme ñi nga xam dañuy faral di jël ay jànq xeet yooyu ñu nekk ci biir kër gi, comme dañ fiy liggéey, xëy na bind ngeen ci contrat bi ne ko kat maam mu ni la kat yaa may jox may lekk parce que man dëkkuma fii, fii laay fanaan wala dara. Kon boobaa ba tey loolu yaa ko signé, yaa ko jëlal sa bopp en charge, waaye suñu borom tegu la ko. Kon kooku it ba tey Boo ko mënee génneel moo gën, waaye ba tey moom it génneel ko nekkul loo xam ni dalay war. Loolu it ba tey nañ ci bàyyi xel. Waaye nag bu dee ba jaam di am moom, képp koo xam ne am nga sab jaam, maanaam yow yaa ko war a génneel, maanaam jaam ba ci boppam comme yaa ko moom, sa moomeel la, yaa ko war a génneel. Waaye nag li ma wax nii mooy ku mel ni sa surga wala ñi nga xam ni say jegeñaale lañ nekk ci biir kër gi, say jarbaat, say rakk, say mag, xeer yi demee noonu, say sœur, ñooñu comme yaa leen yor, waaye nag du far force, waaye yaa ko jëlal sa bopp en charge. Comme noonu ko jëlee en charge, yore leen ko noonu it, ba tey boo ko jëlee noonu en charge, maanaam génne leen asakay muurum koor, dana doon luy gën, waaye nekkul loo xam ni far force la. Bu ko defee nag loolu kañ lay war moom asakay muurum koor? Asakay muurum koor mi ngi war bu dee ci ngirum Malik bi, ci liñ gën a sukkandikoo, donte nag ngir mi sax dañ cee wuute, waaye nag liñ gën a sukkandikoo ci ngirum Malik moom asakay muurum koor mi ngi waree ci buñ nee suba la tabaski, maanaam astafurla, buñ nee suba la korite, maanaam comme ci guddi gi bu jant sowee ñu ni suba la korite. Loolu foofu benn wax ji nga xam ne moom lañ jëlee ci Malik, wax nañ ni nee na foofu la asaka ji di waree. Waaye bi nga xam ne moo jóge ci Ibnul Xaasim, wax ji jóge ci Ibnul Xaasim, loolu it ba tey ci Malik la ko jëlee, nee na mi ngi waree ci xaruk fajar ga, maanaam ci bisu bi nga xam ne mooy bisu korite gi daal, maanaam bu fajar xaree, foofu wax nañ ni foofu lay war. Bu ko defee kon loolu nga xam ne moom lañ wax muy ci ñaari wuute yooyu, ñaar yëpp baax na. Te it maanaam li gën sax it mooy mu gën a teel, ndax comme surtout ñi nga xam dañ koy jël di ko joxe ci jàkka yi, ñu war koo jëlaat di ko séddale, loolooy tax moo tax bu mënee xaw a teel, ginnaaw boo xamee daal jant bi sonn rek, ñu ni suba la tabaski, ñu daal di suba la korite boobu, ñu daal di koy génne, looloo gën. Ba tey am na ñu wax ni tamit, te loolu sax xadis la, mooy maanaam mën naa jiitu korite gi 2 jours après, avant boobu 2 jours avant mënees na koo jiital, waaye nag du ko weesu. Bu dee ci ngirum Malik moom du weesu 2 jours avant. Loo ko teel a teel a génne, bu ko génne lu ëpp 2 jours avant. Am na ñoo xam ne ñoom dañ koy génne ci njëlbeenu koor ga, waaye loolu yeneen ngir la. Waaye li nga xam ne moom lañ sukkandiku fii ci Sénégal, nga xam ne ci li ëpp ci nit ñi ci ngirum imam Malik ci lañ sukkandikoo daal, mooy 2 jours avant moom loo teel a teel a génne bu mu ko weesu. Waaye li gën nag mooy buñ ñëwee suba la, bu jant bi sowee wala bu fajar fenkee, foofu moom mooy waxtu wi nga xam ne nag mooy waxtu wi gën, mooy bu fajar fenkee nga génne ko fi. Waaye même boo ko génnee tamit, comme dañ ko naroo ko génne joxe ko directement di ko jaarale ci jàkka yeeg yooyu, ba tey bu jant bi sowee rek nga daal di koy mën a génne. Waaye yooyu yëpp rek lu ci waay def moom, incha allahu taala dana doon loo xam ne lu baax la. Moom loolu ñuy génne nag muy asaka googu, ñaata la war a doon? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Maanaam saa lay doon. Saa buñ ko waxee ci nattukaay yi nga xam ne moom la ñu xam ci fii ci Sénégal mooy 2 kilo. Am nañu ni 2 kilo yu tegal 26 grammes la. 26 grammes nga xam ne daal 2 kilo tuuti rek luy mat kopp, maanaam bu amee lu ci tege daal lu tolloo kopp lay doon. Kon loolu moom la ñu war a génne ci bopp bu ne. Yow yaa ko war a génneel sa bopp 2 kilo ak tuuti, waaye génneel ko sa mbooleem ñi nga xam ne moom laa limoon ne da nga leen a war a génneel. Kon loolu la ñu war a génne ci maanaam asakay muddum koor. Mu mel ni nag buñ ko génnee ba tey, ñan lañ ko war a jox? Ñan lañ ko war a jox? Ñu ngi koy jox ñi nga xam ni ñooy faqiir yi ak miskin yi. Waaw, miskin yi nag moo ci jiitu, ndax ñoom ñooy faral di ñàkk a yor loo xam ne mën nañ koo dundee ci bis bi. Ndax bu dee faqiir xëy na sax moom mën naa am loo xam ne mën na kaa dundee ci benn bis, waaye miskin moom mooy koo xam dafa ñàkk bay yalwaan. Kon ñooñu dañ koo def rek ngir bis boobu maam ñëpp danañ am lu leen doy ba kenn du toltolaan dugg ci kër jàmbur yi maam di yalwaanee ko def yëf. Bu ko defee it liñ ci bëgg a leeralaat it mooy ndax loolu warees na koo génnee ci li ëpp ci dund bi kase, wala mënees na koo génne ci leneen. Ndax xam nga fu dee maanaam ni hadis ba waxee ci li ëpp ci dund dëkk waa dëkk ba la wax. Bu dee fii Sénégal nag li ëpp ci li ñuy dundee fii mooy ceeb, moom lañ ëppee ci lañ koy génnee, même ci ngirum Maalik sax. Moo tax ñoom liñ gëm mooy maanaam nañ ko génnee ci li ñuy dundee ci dëkk ba. Moo tax fii Sénégal ci ceeb lañ koy génnee. Waaye donte nag am na yeneen borom xam-xam yu wax ni warees na koo mën a génnee ci xaalis. Waaye bu dee fii tamit man loolu xaw na ma jaaxal tuuti ci borom xam-xam yu Sénégal yi ci jamono jii, ci taxaw gu ñu war a taxaw ci ndax li ëpp ci dund bi bi ñuy dundee ci bisu korité ndax ceeb la wala déet. Ndax bu dee ci en manière générale ci biir at mi moom li ñuy dundee moom ceeb la, waaye nag bisu korité bi nga xam ne moom la concerné moo tax asaka biy jug, Ndax ceeb la ñuy dundee? Li ëpp ci dëkk bi, yaakaaruma ni ceeb la ñuy dundee. Li ñuy dundee mooy ay soos ginaar wala soosu maanaam yàpp. Moo tax yaakaar naa donte dañoo wax ne dañ koy maanaam dañ koy génnee ci li ëpp ci dundu dëkk ba, waaye yaakaar naa daal ku bàyyi woon xel ci ni li ëpp ci dundu dëkk bi, ndax ci weer yi lañ wax wala ci bisu korite gi, loolu ku ci bàyyi woon xel daal dana maanaam ba indiwaat ci ay atte dana ci am solo lool. Te loolu mi ngi concerné waa Sénégal, ndax ngirum Maalik moom li mu wax mooy li ëpp ci dundu bis ba, li ëpp ci dundu maanaam dëkk ba, li ëpp ci dundu dëkk bi nag bu dee ci yeneen jours yi loolu moom ceeb la, kenn werante wu. Waaye ndax bu dee ci bisu korite te moom moo tax ñuy saraxe, ndax loolu maanaam ceeb la? Déedéet, loolu mooy tontu yi. Kon nag yaakaar naa ñi jàpp ni warees na koo mën a génne ci xaalis, nga xam ni boo ko joxee kooku dana ko mën a jëfandikoo ci jënd ginaar ba mel ni moroomam yi, ndax boo ko joxee ceeb da koy obligé jaay ko pour mën a jënd ginaar, pour mën a mel ni ñëpp. Te li taxoon yonent bi def ko mooy bu jotee miskin yeeg ñëpp bokk feetu. Kon miskin yi boo leen joxee ceeb pour ñu feetoo ceeb, bu boobaa dootuñu yem ak nit ñi. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, loo xam ni waa Sénégal la concerné ci wàllu li ñuy dundee ñoom, waaye du loo xam ni ngir mi la concerné. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee séddale gi nag tamit ni nga koy séddalee, bu la neexee mbooleem li nga génne ci ay mudd, li nga génne ci ay mudd lépp, bu la neexee nga joxandoo ko benn miskin, bu la neexee nga séddale ko ay miskin, loo ci def baax na. Loolu it ba tey lu mat a bàyyi xel la. Kon daal 2 kilos la ñuy génne ci bopp bu ne jox ko miskin yi, te balaa ñu koo génnee, maanaam balaa ñoo julli ji, lu mu ta retard retard nañ ko génne. Bu retardé tamit ba nga julli ji ba ñëw, xamal ne am nga bàkkaar, waaye du tax mu wàcc la. Boo ko defut ba bisu kore gi jeexit, boobu nga xam ne mi ngi sa ndodd, da nga ko war a def. Kon moom lii nga xam ne mooy asakay muurum koor, lu mat a bàyyi xel, lu mat tamit nit ñi di ci ragal Yàlla. Mënoo woor ba weer wi dee, ñu ne la lii mooy li nga xam ne mooy rafet réparer sa koor, mooy li nga xam ni koor gi day tag ci kaw jaww ji, lii moo koy àggale, muy muddum koor bi nga bañ koo génne. Loolu boo waxee ni kon ba ngay koor gëm Yàlla la taxoon a woor, ah, du neex a gëm. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, gën a sàmmaat sunu diine, di gën a toppaat njàngaleem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfe ay digalem, di bàyyi ay tereem. Mu mel ni kon nag lii mooy sunu leçon bi nga xam ne moo mujj ci koor gi. Di leen fi tàggoo, tàggoo boo xam ne nekkul tàggoo, ndax incha Allahu taala ñi ngi waxtaan ci bu koor gi weesoo ñu xool nan la ñuy defaat ba par semaine wala par 15 jours wala par 10 fan ngir mën a def beneen émission boo xam ni ci wàllu diine ji lay wax, waaye dañ leen koy faral di jagleel incha Allahu taala. Yi moom du demee ni koor gi ci di ko def par 3 fan yu ne wala yu demee noonu, waaye nag danañ ko xaw a soreleel tuuti daal, waaye du doon loo xam ne day dakk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi ñu doon topp ci émission bi nga xam ne mooy maanaam yóbbu. Di ziyaarewaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy sunu techniciens yi ak sunu caméraman yi, ku mel ni sëñ Cheikh Diagne di sunu caméraman ak sëñ Cheikh Kan mi nga xam ni moo yor wàllu réalisateur bi, ak ki nga xam ne nag moom mooy Maxaali mi nga xam ne moo yor wàllu son bi.
Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique, ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor.